Maaleykum mbokki taalibe yi, tey defe naa ni muy bis bu rëy, bis boo xam ni Serigne Bara Cissé jàpp bisub alxuraan di ci delloo njukkal Serigne Ndiouga Cissé di baayam. Tey ñu ñëw fii ci waañ bi nga xam ni fii la ñuy defee xewal yi, fekk fii jëwrin Serigne As. Serigne As, ñu bàyyi la kàddu gi nga nuyoo mbokki téléspectateur RTT TV.
Ah, jërëjëf Serigne bi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen delloo njukkal bu baax, di xam ne bés bii day bés bu rëy, ndax Serigne Ndiouga Cissé mu baax ma, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, moo tàmbali woon bés bi. Ñu ne ko: "Sëñ Ndiouga, nan nga tax ngay tàmbali bés bi?" Mu ne: "Damaa jàngale 30 at ak lu topp, bopp musuma metti, musuma ñaani dépense. Ma ni damay sant suñu borom ci alxuraan, moo waral bés bi." Mu tàmbalee ko ci ay ganaar la ko tàmbalee. Ba mu koy tàmbali nag, man mii la ko teg sama loxo, woo ma ba ma ñëw, mu ne ma: "Ginaar yi maa ko moom, lew na ma doom, damaa bëgg nga defar ko, joxal ma ko ñii ñu xewloo ko." May sant suñu borom ci alxuraan. Boobu ba léegi nag sëñ Bara Cissé yi wàññu ci dara, jëlaat lépp tegaat sama loxo, ma ànd ko sama gars yi ci waañ wi. Ñoom ku xool waañ bi gis ne waañ bi ni mu tàngee, xam nga alxuraan rek moo waral lii. Kon Serigne Ndiouga ak Serigne Bara Cissé, lu leen waay defal rek, defaloo leen dara. Bés bi di bés bu rëy, ku xam ne fii amul baas, amul dara, waaye nit ñëpp ñu ngi xar seen tànk tubéy ngir alxuraan ak Serigne Bara Cissé ak Serigne Ndiouga. Kenn tamit ñu ngi ko koy defal, muy ki nga xam ne moom la fi Serigne Touba indi fii ci Kees, muy Serigne Saliou Touré. Ñu koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér. Waañu yi nag, képp ku fi dugg, yàlla na Yàlla faj sa aajo. Borom bés bi ne woon na ku sa àdduna te faju doo fi dugg, muy Serigne Ndiouga Cissé. Kon ku lu fi waay def bëgg def it na ko fas, boo fasul doo fecci. Bés bi bés bu rëy la. Serigne Bara yi ñu ngi koy siyaare, ndax moom daa yor jikkoy puso di mboros ta teppiwul, muy ku baax. Jëlaat lépp woo ma ba ma ñëw, mu ne ma: "Sëñ As Ndiaye, lépp a ngoog." Ma di ma ànd ko sama gars yi nii, ku leen gis nii xam ne ñoom ñu ngi sonn ci bés bi. Kon ñu ngi ñaan suñu borom ci barkeb Serigne Touba, képp ku ñëw ci bés bi ak ku amoon yéene ñëw ci bés bi, yàlla na Yàlla faj sa aajo adduna ak alaxira ci barke borom Touba. Jërë ngeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu képp ku fi teew ci sa tur ak sa sant, di ñaan Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, Yàlla nu may nu fekke ko ay ati at ci barke Cheikh Ahmadul Hadim. Di ñaanal Serigne Bara Cissé mi nga xam ne tey jii moo fi toog toogaayu Serigne Ndiouga Cissé, te Cissé ngaari rek yàqu ci lenn, boot na ay rakkam ak ñi topp ci ñoom ñëpp. Tubaar fakàlla, macha Allah, ba ci ñun dongo yi nga xam ne ñii suñuy borom kër fii lañ jànge alxuraan ci daara ji. Sëñ Bara daf noo jàppale, jàppale ñu sunu njaboot, jàppal nu ci biir, jàppal nu ci biti. Nu koy ñaanal Cissé, bis bi yàlla na ko yàgg a def, ànd kook ay rakkam, ànd kook ay magam yu jigéen ñii nga xam ne ñoom la fi seen waajur wu góor bàyyi. Di ñaan Yàlla soxna Faat Diop mi nga xam ne ni mooy waajuram bu jigéen, sunu borom guddal aw fanam. Di ñaanal yaa Ndey Jeng, sunu borom guddal aw fanam ci barke Seexul Xaddim. Ñun nag lii rek lan man, ndax si sëñ Bara dafa bañu ci ñun dara. Ku am soxla dikk dis ko say soxla, mu fajal la ko. Sëñ Bara li naan faj aajo moo ca gën a gaaw, te lu mu wax Yàlla ne waaw, ndax sëñ Ndiouga Cissé rek nag mooy baayam. Dañ koy ñaan Yàlla, yàlla na fanam bi doon aw doj, yàlla yàlla guddal aw fanam ci barke Seexul Xaddim. Cissé, ñun lii rek nag lan am, mu nuy fajal suñuy soxla. Bis bi ñëw, ñu jóg takk suñuy ndigg, takk suñuy laxasaay, ñëw nag jàpp ci bis bi ba bis bi féete boor. Cissé ngaari, lii daal jigéen ñaa ngi nii, kenn manqué wul. Képp ku fi teew tamit, sa borom kër fii la jànge alxuraan ba wàcc. Ñi ci des tamit suñuy dëkkandoo lan, ñu ngi nii. Ana jëwriñ ji Bintu Caama ngi nii, ñoom salbeka tubaar fa kàlla, macha Allah, bàyyiwun kenn. Na di ñaan sunu borom daal Yàlla taxawaay bi yàgg. Sànni ci kàddu, jëwriñ, jàppal.
Man damaa soj, moo tax mënu maa wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Yéen ñëpp maa ngi leen nuyu seen tur ak seen sant. Am kontaan trop ci cant gi, ndax waaw, chaque année daal nii rek lañ koy jàppoo. Sëñ Bara moom ndawalu guddi la, ku jóg rek da nga naan yow la gën a bëgg. Moom dafa boole ñëpp, moom dafa dama daal dafa boole ñëpp daal. Baax na, jaboot na, bëgg nañ doomu aadama yëpp. Ñun nag soo ñu gisee ñu soo ñu nekk nii, suñu borom kër ñoo fi nekk, ñoo fi nekkoon. Léegi nag comme dañu fi nekkatuñ fi, sëñ Bara nekk fi, dañuy àndandoo moom di jàpp ci liggéey bi. Moo tax ñu nekk man ñu def ma seen jëwriñ. Te nag ñu ma déggal lañu, ndax lu ma leen ni lool la lool la, lu ma leen ni dee du lool du lool. Ba ma commencé ba léegi man ak ñoom ñu ànd ci nag di duga ko daanu, waaye nag yàlla nañu Yàlla jàppale. Sëñ Bara dañ koy ñaanal gudd fan, Yàlla jox lu kawee njortam daal, yàlla na ko Yàlla defal.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jox kenn ku nekk wàcc kaayam, di ñaanal sëñ Baara gudd fan ak wér ak wérle. Ñun nag jigéen ñi, ñun sëñ Baara koo wax rek da nga yaakaar ne yow la gën a bëgg.
Ñun ñëpp, man gis nga barki démb damaa ñëw di indi sama xaalis hôtesse, mu delloo ma sama xaalis, daal di dagg mbubb jox ma ne ma yow moom sama mag nga, démb tey doog a ñëw, doo jënd hôtesse, maa lay jëndal hôtesse. Loolu doon nag lu rëy ci man, lu rëy a rëy rëy ci man, ndax 3000 xam nga ñàkkuma ko, waaye damaa ñëw mu ne ma yow ñoo bokk baay, maa lay jëndal hôtesse. Waaw, loolu moom dëgg la. Ñun kay fan yi yëpp ñi ngi si, ñi ngi réunion, ñi bëgg rek bis bi jag, bëgg rek ñëpp ku ñëw ci bis bi rek daal bis bi jag, nga xam ne boo demee xam ne sëñ Ndiouga li mu liggéeyal Yàlla, Yàlla fay nag ko, ndax sëñ Ndiouga moo leeral Jaxaaw. Jaxaaw dafa lëndëmoon, naan tux fecc du ne leen daan def, mais léegi kenn nangootu koo def, ñëpp dañoo jub. Sëñ Ndiouga moo leeral Jaxaaw, ñu di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na Yàlla seral ay yaxam, doomam jëm fi bàyyi, Yàlla na Yàlla guddal fanam bañ koy weer ak a weeri. Dëkk bi yëpp a ko moom, dëkk bi yëpp a ko moom, ndax dëkk bi ñëpp a ñëw, ku ne ñëw nga, ku ne ñëw nga, ñëpp a ñëw. Di sant rek, di sant, di ñaanal suñu yaa Fat Diop, yaa Ndey Jeng, ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen suñu kanam bañ leen di weer ak a weer yi. Waa jërëjëf nag, yow moom sama.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñoo ngi kontaan rek ci seen teewaay, ñëw ci bésu sëñ Ndiouga bi, muy xali doom di xalifaam di sëñ Ndiouga, sëñ Baara Cissé. Sëñ Baara kenn mënu koo fay, dañ koy bàyyi Yàlla. Bàyyi ma fi door ni koo xam ne Jaxaaw dafa lëndëmoon, li say saale wax léegi moom laay delluwaat. Jaxaaw daa lëndëmoon, am na borom kër yu taxaw tey ci tànt yi di wax, ñu leen di déglu. Baayam moo fa jaar, moo leen teg ci siraatal mustaqiim. Tey ñuy taxaw dox ci sëñ Touba ak di wax ci Yàlla yeneen bi, ju leen déglu Yàlla ak sëñ Ndiouga. Sëñ Baara nag mënuñu koo fay, ma sëñ Baara kenn mënu koo fay, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax ñun ñëpp suñu njaboot yi, góor ak jigéen, maa ngi ndaw si loxo sëñ Baara. Sëñ Baara leen yor, moo ñu yor di ñu aar, lu mu am wax nañu ko, la amul lu mu lekk te wàcc ju. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, xalifaam bii ko Yàlla teg, Yàlla na ko Yàlla oyofal tooy waa kay.
Na dem fii.
Baara ku la way am ndam baari sa sëñ Bara faj aajo moo ca gaaw lu mu wax Yàlla, waaye sëñ Ndiouga daal mooy baayam baari sa, waaye baaray Madu Lamin, Mamadu Lamin, sëñ Bara ku la way am ndam baari sa, nee leen faj aajo moo ci gaaw lu mu wax Yàlla li waaye sëñ Ndiouga Cissé mooy baayam baari sa. Di yàgg di nga yor barke sëñ Fallou, sëñ Fallou du
Ni ko As Ndiaye berne fu mu nekk ci suufu Thiès indil ma ko. Sëñ Bara ngi ni taxaw fekk seede la. Sëñ Fall kon di ma wër ba fekk ma kër Laasana Diop, ma ñëw, mu ne ma xanaa dalaa fekk ci bunt kër gi. Ma ne ko yow ba ma déggee sa kàddu laa tàggoo sama sago di daw. Mu ne ma ganaar yi law na ma doom, maa ko moom, damaa bëgg nga suqi ko, togg ko sa loxol bopp, joxal ma ko ñii. Maa ko suqi, maa ko togg ba mu saf sap, tekk ci loxoy jaam yi. Lare nag du mën a jam ni picc yi toogee laa dóore. Bernde Serigne Touba jagleel na ko ku ne, mais man la ko sëñ Saliou Touré jox ci doole sëñ Touba. Sëñ Ndiouga Cissé ne ma yomal xiyaam dina la bernde ba nga rus, ku ko feneen safara nga jëm. May doxee noona, yoruma ñaari mali, waaye man fu ma taxaw gàcceel naa junni nit. Man doole biir la ma Serigne Touba defal. Wax naa ko sëñ Bara léegi, mën nga maa xool jëmm ji nii, mais biir bi moom ku mën a ciix di nga defal na tey ba dal sa kaw. Kon Cissé, ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Serigne Saliou Touré, Yàlla na Yàlla may wér a gudd fan. Nee naa ko sànq, yow da ngaa yor jikkoy puso di mborota tepp woo Sénégal gépp.
Di dimbali jaam yi, dégg nga, loo am bokk nga ko doomu aadama yi.
Yow koo wéetal rek, koo wéetal rek da ngay jàpp ne moo yow la gën a bëgg. Yow sëñ Bara, li nga defar ci ay taalibe kenn xamul lu ñu toll, li nga defar ci taalibe kenn xamul lu ñu toll, waaye doo di nga fi yàgg te di nga wér ci barke Serigne Touba. Waañ waa ngi nii, amul baas.
Sëñ Bara yàlla na gudd fan. Amiin, yàlla na gudd fan.
Baas baa ngi nii, ma ne waañ waa ngi nii, ku ne xam ne daa tàng, amul baas.
Waaye ku fi toog di togg rek, sëñ Bara Cissé tax, ndax tàngoor yu metti na, waaye jaral na leen ko. Sëñ Bara, yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga wér. Ku la nar a xaar, yàlla na xaddi. Ku lay fexeel, yàlla na ko sëñ Tuubaa daaneel ci barkeb Serigne Saliou Touré. Bisimilah.
Tàngoor yi ngeen ne, yàlla doon tàngooru ngëneel ci yéen. Asiya yaay yay wàllu bu mel ni Serigne Ndiouga woolu ba nga ñëw.
Waaw waaw.
Yëkkati teraanga yi ni la sukkil ko njoñ Alxuraan, teralee la ko njoñ Alxuraan. Cissé, wàcc nga. Taalub jaxaaw bi bi muy tàkk, sa baay ko taal.
Waaw waaw.
Yërmande ak jaxaaw bi mu am, sa baay ko fi def. Daara Alxuraan bi fi am, sa baay ko fi def. Njàng mu leer bi fi ne, sa baay ko fi def. Waaye ba sa baay du dugg léegi, yaa ngi yor gone yi di leen jàngal, yalwaani wuñu, tumuranke wuñu, jooy ñu ndey, jooy nu baay, nga jàngal leen, yar leen. Lii nag ku mënta leble war a mën a fay.
قد خلوني بالددن فديتني وقدم صار مهابة في من جرى ومستكن والساحر والباطن فيك سكن ولدتني واخترت لي يا ذا الزمن وقلت لي بالأتياء بالأمن شاقيتني وعن بخيبك يدرا جملة القرآن بقلم شقيتني بما كفاني نعم يا من لفلكي بفيدك سهل.